Sénégal moom bu caaxaan jeexee, wax dëgg fa Yàlla, suñ média yi war nañ ko assainir de. Ñoom journalistes yi ñoo ñu doon sonal di ñu wax il faut assainir le paysage politique, il faut assainir le paysage politique, di wax na am na génération ya nga xam ne dañu war a dem retraite. Mais tey damaa yaakaar ne leçon yooyu ñu doon jox politiciens yi,
Naby Vision.
Jot na ñoom ñu appliquer ko ci seen biir, ndaxte politiciens yu ci bëri, assainissement bañ doon wax, arrivé Ousmane Sonko tax na ñu dem, politiciens yooyu dem retraite forcée. Waaw, loolu moom nañ ko gërëme Pastef, ndax moo ñëw élever débat bi ba pare imposer le rythme ba nga xam ne paa yu bëri attanuñ ko ba seen discours jàllatul. Ñu xam ne des ci politique yàq xaalis la, ñu dem nelewi ak li ñu yoral seen li ñu jot a am. Mais bu ma xoolee tey paysage politique, paysage médiatique sénégalais bi, sa xol day jeex. Sénégal ngay gis nit journaliste bu joxe information, tiktoker ñëw ne journaliste bii li mu wax du dëgg, indi ay preuves yu woon ne journaliste bi waxul dëgg, wala ka nga xam ne jox nañ ko micro ci une télévision wala une rajo, mu ne chroniqueur la wala yooyu, mu wax benn information, nit ki taxaw toog nga xam ne il n'a fait aucune formation, dafa suivre actualité kese, xam ne kii li mu wax du dëgg. Dama leen di jox kaawu Ibou Fall rek. Ibou Fall li mu wax ci déclaration Ousmane Sonko bii passé, bi muy wax ci Mercedes Benz bi mu ne falaa maa ngi nii jóge ci signature mémorandum d'entente avec Mercedes Benz pour implantation benn usine au niveau de Diamniadio, usine d'assemblage de véhicules militaires et de véhicules utilitaires. Moom comme nee na ko maa ngi nii jóge ci signature contrat laa jóge, pour moom Chine la. Moom xamul woon sax ne Ousmane Sonko ba mu ñëwee Chine ak li diggante bi mu defee conférence bi ou bien bi mu defee live bi, Ousmane Sonko liggéey na ci lu baree baree bari. Loolu day wone benn paresse intellectuelle bu nekk ci yenn journalistes sénégalais yi wala homme de médias yi nekk ci télévision yi. Ils ne veulent pas aller vers l'information. Information du la fekk si yow mi nga xam ne yaa bëgg a créer contenu wala yow mi nga xam ne da nga ne journaliste nga, yow yaay dem vers l'information.
Naby Vision.
Journaliste mënoo am une paresse intellectuelle, mënoo bañ lecture, wala boo ko defee ci lu mel nii rek ngay dëkk di wax ñu lay weddi, di wax say moroom yépp di la déglu xam ne lii nga wax du dëgg. Man nag Ibou Faye dafa am lu ma ci seetlu. Man gis nga da ngay bañ nit ba far yow bañ gi nga ko bañ day tax ba bu amee dëgg sax nga jéem ko koo xañ. Finalement yow mi bëgg a yàq deram auprès de la société, yow la sa der di yàqu. Ñu bëri ñu bañ Ousmane Sonko, loolu moo leen sonal tey. Dañoo dem bu bañ gi ñu bañ Ousmane Sonko dafa tax bëggatuñoo waxal lu baax Ousmane Sonko, lu bon rek la ñuy wër. Buñ demee ba amuñu nag lu bon luñ ko waxal, dañuy inventé. Bu ko defee nag peuple bi découvrir leur vraie nature de nit ña nga xam ne duñ nit ñu baax, nit ña nga xam ne c'est pas des personnes dignes de confiance. Paysage médiatique bi nañ ko defaraat. Loolu la amoon objet vidéo bi.
Gis nga boo fekkee un pays en ruine, réew mi la jox nga fekk ak quatrième sous-sol, nga ne réew mi nga hérité nii dafa mel ni matt mu tooy nga bëgg ko boyal. Ñu ni déetawaay dëkk bi fépp mel ni gaal gu bënn. Gis nga boo fekkee loolu dafay metti ak yow. Malgré fekk nga fi situation boobu, nga ni man de damay teg li naan état de droit, man de ni may gouverner dama koy teg ci transparence. Sama askan wii ma jàkkaar lool duma leen nëbb, dama leen di wax dëgg. Lépp lu may def ci njub laa koy teg. Nga ni sax damay def li naan séparation des pouvoirs. Gis nga justice bii nga xamante ni samay précédent moom lañ daan instrumentaliser ngir di ci noot opposant yi ñu jàkkaar lool, justice boobu dama koy bàyyi mu indépendante. Gis nga jub jubal jubbanti boobu nga teg, mbir mi day gën a metti ci yow. Te pourtant loolooy yoon. Xam nga lu tax muy gën a metti? Parce que da nga jàkkaarloog opposant yoo xamante ni Waxuma la Sénégal de, ñoo gën a bon ci àddina. Ousmane Sonko, xanaa xamoo ne ñun dañoo rëcc. Projet bi dafa rëcc de. Yàlla moo ci teg loxo, namoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël réew mi, mais ñun dañoo rëcc. Te gis nga opposant yii di kulunaa yi di système bi, ñoom xam na ni mbir mi da leen a rëcc. Olof dafa am lu mu léeb, dafa ni bañi démb sunu nangoo tey seen pexe jubul. Xam nga li olof léeb sax, ñooñu bañi démb nangu nan, xam nga. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo bañoon démb, ñun di kulunaa yi, ñoom ba tey nanguwunu. Kon ñooñu seen pexe moo gën a péjju. Dugal nga rabat d'arrêt, ñu débouté ko.
Naby Vision.
Nga ni mbir yi danga koy topp, maanaam da ngay ubbiwaat procès yépp. May la oui, d'accord. Xam nga lu tax? Ñaara tax. Bi si jëkk mooy sa honneur, beneen bi mooy sa sécurité. Sa honneur mooy fi ñu jaar yépp, histoire da ko war a bind. Te xam nga parfois ni ñuy tronqué histoire Sénégal. Ñaareel bi muy sécurité mooy ñii nga xam ne ñoom lañ jàkkoor di kulunaa yi di système bi, ñaanoonu ko Yàlla sax te gëm nañu du am. Bu réew mi tàbbiwaatee seen loxo, ñoom ñooy ubbiwaat procès yooyu yépp ngir mottali seen yéene bi nu amoon, mooy faat la, rey la, wala dugal la ci kaso bi, dootoo fa génn ba abadan. Bu boobaa sax ñun ñii di loo waxal nekk bitim réew di waxal projet bi, dootuñu tegaat suñu tànk Sénégal. Moo tax jëla say précaution ak sa sécurité, nga topp loolu te ñoo ngi sa ginnaaw. Gis nga procès Mame Mbaye Niang bi, ndeysaan, keroog bi nga nee rapport am na, nga juum def lapsus, bëggoon wax IGF, nga ni IGE. Ndeysaan, ñu ni la waa génneel preuve. Soo ko génnoon, ñuy la recel de document administratif. Soo ko génnewul, ñuy la diffamation, ñu tegal la épée de Damoclès. Sëgg dee siggi dee. Bi nga demee ba nekk chef de l'administration, nga ni ah, rapport ba de ma nga sama bureau, sa table ba. Mame Mbaye Niang génnaat confirmé ni rapport bi am na. Anamu dafa ni wëqit daa di daw. Ndeysaan, keroog bi ñu rejeté sa candidature, ñi ma jege xam nañ li may wax, man gaaw ma jooy, ku dëgër laa. Dama dem ba mbir mi mënatuma ko muñ, may jooy. Sama soxna madame Ndiaye gis ma may jooy, moom it mënatul muñ mbir mi, moom it muy jooy. Xale yi gis seen yaay di jooy, xale yi tamit ànd ci di jooy. Gis nga injustice boobu nga ñu la tegoon ba xañ la sa candidature, nga xam ne ay millions de personnes ñoo la yaakaaroon. Tey ji yaaroon waroon nekk président de la République, yaakaar boobu tas ak injustice boobu, non, dañ ko war a réparer. Te manit naqar googu ma jàppoon ba may jooy, loolu tamit war nan ma ko fajal, te bari naa ci ay moroom. Gis ngeen yéen, duñ leen bàyyi, duñ leen wan ginnaaw. Man dey projet bi bu desoon benn nit man lay doon, te xam naa ne loolu bari naa ci ay moroom, ndax ku leen gën ci réew mi ngir defar réew mi, ngir yor réew mi amul. Incha Allah fa nu bëgg yegg dinañ ko fa yeggal Sénégal.
Di wax président Ousmane Sonko, jarul ngay génn di wax, yow jarul ngay leeral dara. Yow loonu wax dëgg la, looy bëgg wax dëgg la, looy bëgg def dëgg la. Ñun tey lañ lu bëgg gën a bëgg. Ñun suñu xol yi Yàlla moo ko xar, raxas tilim géeg mbalit mi nga xamante ne soloon nañ ko ci suñu xol yi, dugal la ñëw jël la yow dugal ci suñu xol yi. Ñun dee moo ni teqaleeg yow. Xale yi patriote yi ñi la bëggoon ba tey lan la gën a bëgg, dañu sax gën a yokk.
Naby Vision.
Dañu sax gën a yokk. Waaye noon ku muy sang doo set. Yow nag noon du kekk mukk ci yow, noon du la ree mukk. Yow yaa ngi avancé, yaa ngi liggéey. Ñun ñu ngi ci teg suñu bët. Ñun ñu leen voteel, ñu ngi gis li ngeen di liggéey. Ñun ñu leen voteel, ñu ngi gis ni ngeen bëggee Sénégal. Président Ousmane Sonko, yaa bëgg Sénégal, yaa bëgg Sénégal, yaa bëgg sa réew. Ku bëgg sa réew ni nga taxawee lay taxawee. Barki démb nga dem Chine, man yëpp maa ngi toog di ko xool, nga dëbbu Chine ba mu mokk, taxaw ci dëgg, fulla, fayda, bëgg sa dëgg, bëgg sa réew, ba président ba di la woowaat, ba président ba di la woowaat. Macha Allah, loolu sant Yàlla la, loolu mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko def ci yow. Xoola yow, ku la ni jàkk da lay bëgg, parce que da nga di nit ku baax, am diine, am lislaam, bëgg Sénégal, bëgg jeunesse bi, fonk mag, respecté mag, ah, teg jël mag teg leen seen place, teg leen seen place papa. Waaw.
Ñu ni dénn waaye ñun ba nu juddoo ba tey ñu ngi doog am président boo xam dafa jàng Alxuraan. Ñun mosuñu ko am. Ñun ci yow lañ ko amee. Ci yow la ñu amee président bu jàng Alxuraan, ci yow la ñu amee président bu bëgg réewam, ci yow la ñu am président bu dëggu, ci yow la ñu am président boo xam ne bu waxee tey bu subaa bu loolu lay waxal. Yow yaay birim ma ca benn baat ba. Loo wax livre la, dañ koy jàngaat, te boo waxee tey jii déwén ngay waxaat. Barki yonent bi, président Ousmane Sonko jarul dara ngay leeral. Ñun ñu ngi sa ginnaaw ak président Diomaye. Ñun tey lañ la gën a fonk, dañu gën a yokku. Nee na bëggoon dafa gën a yokku, dafa gën a yokku. Loolu doomu aadama mënu ci dara. Di xoolal, ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex. Waaye boo nangu li Yàlla dogal, bis bu nekk da ngay sonn, sa xol jeex dagg, da ngay toog boo moytu sax di nga am boitre. Boitre ngay am, yaa ngi dégg, wala nga am kër, ndax nangu nu Yàlla dogal. Yàlla mi sàkk doomu aadamaam yi ni leen man lii laay def, damay jël président Ousmane Sonko mii, jël président Diomaye def ko président, président Ousmane Sonko nekk ci réew. Yow ci réew mi nga dëkk, bañ bañ bëgg, ña bañoon sax a ngi nangu. Yow jàmm rek ngay am, génn di leeral sax jaru ko. Ñun loolu wax rek, li ñu waxoon opposition ba léegi, loolu boo nu ko wax moom ngay jëfe. Te yow boole woo dara ak wax, da ngay boole jëf, da ngay wax, da ngay jëf. Mais ñu toog te jëfunu nag, ñun bu ñu delloo gannaaw ñoom la, ñun ñoo nu delloo gannaaw nga indiwaat nu. Yow bu du woon yow dañuy génn suñu biir kër yi, barki Seydina Muhammad, rend nu suñu buntu kër yi diñu fa tëral, génn nu suñu kër yi, ñun dootuñu amati kër fii ci de Sénégal gi nga xam ne fi la lu juddoo, yaroo fi, màgge fi, bëgg Sénégal, dootuñu fi amati kër. Waaye Yàlla ni déedéet, du ma nangu loolu ci sama jaam yi. Dinaa leen indil président yoo xamante ni bu nu ñëwee ñooy sauver Sénégal. Yow yaa sauver Sénégal, yow yaa sauver Sénégal, yaa téye projet bi, yow yaa tas complot bi. Yow macha Allah, yow dañ la war di la sant, di la ñaanal suba suñu xëyee, te loolu la ñuy def. Ndax bu du woon yow tey jii suñu bopp baat yi la ñuy def buum di nu diri. Waaye Yàlla bi bëgg jaamam yi te fonk jaamam yi, dénk nu Seydina Muhammad, nee na déedéet, sama jaam yi duma leen toroxal mukk ci àdduna. Leen leen toroxal doy na. Yow kenn mënu la toroxal. Yow Yàlla la bëgg, yonent bi bëgg la, doomu aadama yi bëgg la, ñi bëgg yonent bi bëgg la, ñi bëgg Seydina Muhammad bëgg la, ñi bëgg Yàlla bëgg la.
Naby Vision.
Yàllaa nu def ñoo moo nu la indil. Kon ñun dañuy dem ak yow ba ngeer. Yow bul ragal, bul tiit, ñu ngi sa gannaaw. Foo toll rek, boo xëyee di wàcc di liggéey, del wax amin. Yow bébé yi sax dañ lay ñaanal, bébé yi, barki yonent bi, bébé yi sax dañ lay ñaanal. Kon yow président Ousmane Sonko, gàcce ngalaama yow. Waaw, yow yaa ubbi robinet yi, yow yaa taal làmp yi, yow yaa dagg bu mu jaam gi nga xam ne moo fi nekkoon. Fi ne bu nu génnee dañuy féex, happiness. Ñun amuñu benn stress léegi ndax yow. Yal na Yàlla bàyyi la ak ñun, bàyyi la ak patriote yi, bàyyi la ak patriote yi la bëgg. Président Ousmane Sonko, li ma lay ñaanal, yal na la dal, dal sama njaboot ci barke Seydina Mohamed, dal patriote yépp. Président Ousmane Sonko, yal na nu Yàlla bàyyi ak yow, yal na la Yàlla may wér, yal na la Yàlla may gudd fan, yal na la Yàlla bàyyi ak ñun, ngay jiite ba ci kanam ak kanam. Ñun 2100 la ñu jëm ak yow, 2050 nga wax, ñun 2100 la ñu jëm ak yow. Barki yonent bi, ñun duñu tàyyi ci yow, duñu sonn ci yow. Yow koo bëgg bëgg nañ la, ku la bëggul bëgguñu ko. Man ak patriote yépp, ku la bëgg bëgg nañ ko, ku la bëggul bëgguñu ko. Waaw, soo nu nee xoolal fii, foofu la ñuy xool. Soo nu nee demal nee, foofu la ñuy dem. Foo nu joxoñ ñun ña nga fa. Xoolal, bu ragal rek, tey bu élection amaatoon ngay xam lépp dëgg la. Xoolal, dinañ la falaat, falaat Jomaay wala ñu fal la, te dinañ fal Jomaay incha Allah rabbi. Ñun dellu wunu gannaaw benn yoon, buuse wunu, puusunu, paasunu. Waaw, te dawunu restoon teg ci. Dañ lay ñaanal rek gudd fan ak wér. Man de loolu rek laa lay ñaanal, di ko ñaanal président Diomaye, Yàlla bàyyi laa nag moom, ngeen sokkorloo na asamaan ak suuf. Ni ngeen mel ni neex na nu ñun patriote yi nga xam ne ñoo leen voteel. Ku mu neexul nag bay boo nga dem ba caaka njaay. Waaye ñun kontaan nañ ci, suñu xol sedd nañ ci, te nii lay continuer ak yéen, nii ngeen di continuer, nii ngeen di continuer ba ku ci nekk, ku ci nekk ah ngeen aj dem di doxe ay kumur ak yat billaahi. Président Ousmane Sonko, man bis boo bàyyee élection kii nu mu tuddati sax politique, ma bàyyi politique. Bis boo bàyyee politique, man yaa ma, yow yaa tax ma bëgg politique, barki yonent bi, ndax sa dëggu, sa jub, ah sa bëgg Sénégal, sa maandu, tooñoo kenn. Yow dañ lay tooñ, waaye yow tooñoo kenn. Yow nitu Yàlla nga, yow nitu Yàlla nga, doo tooñ, doo wax lu ñaaw, doo wax lu bon, dëggu nga, jub nga, am nga fulla, am nga fayda, bëgg nga Sénégal. Waaw, ñun ñu ngi sa ginnaaw de, Ngi sa ginnaaw de. Waaw, sànqaleñ yi nag di wax baleen foofu ñuy for ci pepp ceeb yeeg pepp dugg yi dugg ci biir kàmb gi. Waaw, mais ñun moom foo tourné ña nga fa, foo tourné ña nga fa, loo bëgg bëgg nañ ko, barki yonent bi. Ba pare waxuma la dara, am diine, am lislaam, xam alxuraan, mën ko jàng, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ngay téye kaamil bi, xam ni nga koy jàng. Yow kilifa diine, kilifa ñëpp la bëgg, ñëpp la bëgg. Yow amoo noon. Noon bi nga am mooy noon yi nga xamante ni bëggunu réew mi, yàq réew mi, bu daw jotee ñu daw daw fàq. Yow ñooñu ñooy sa noon, waaye ñun tey lañ la gën a fonk. Waaw, yow demoo ba Touba ñu ne la waaw président Ousmane Sonko, yow tëril tëril Fatiha, nga ne fanaan ilaa Fatiha, ak ñu lay jàngal alxuraan nga ne fanaan daa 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 mooy lan, daa mooy lan? Ah, boo mënul tëri sax nga wax baasin mi mara sax, waaye daa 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 daa.